Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Wajhal kalaami rashidan wa murshida wa fikratin nawir wa qalbi arshida. Mbokku taalibe yi, mbokku murid yi, ñu amaat mbégte ak kontante di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax ci bis bu tedd, bis bu màgg bi di 11 mars. Bu ngeen gisee jotaay bi nag, xam ni mbokku murid yi ñu ngi ànd ak seen chaîne bu mag bi di ASG Production fii ci Taïf, muy dëkku cosaan, waaye nag di dëkku murid, waaye nag di dëkku sëñ Modou Moussa buñ ko waxee. Kon Taïf lañ ñëw tey, mbokku taalibe yi, fas yéene ànd ak yéen ci seen chaîne bi di ASG Production ci bisu màggal gi. Màggal gi nag, li ko waral, xew-xew yi bëri na lool, waaye nag rawatina ci taarix ci yoonu murit, ndax màggal gi buñ ko tuddee Taïf, buñ ko tuddee, xel yëpp dana dem ci jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xamante ni moo fi njëkk a wuutu Cheikhul Khadim ci toogaayam bi. Waaye itam buñ ko tuddee Taïf moom, xel yëpp dana dem ci sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xamante ni mooy sët bi njëkk ci sëriñ bi, ci koo xamante ni itam benn waaram ci yoonu murit ci ay liggéey yu bëree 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 bëri, waaye itam am mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kon mbokk yi, ñoo ngi ñëwoon fii tey ànd ak yéen ci bis bi. Ku nu gis suñu taxawaay bi xam ne ñoo ngi ci jumaa ji, ci penc mi nga xamante ni murit yi yegg si nañ, mbokk taalibe yaa ngi ñëw ngir fan fas yéene dundal bis bi. Bis bi nag, comme niñ ko waxee, muy 11 mars ji bisu tey jii ci weeru tubaab, mu dëppoo nag bis boo xamante ni sunu jàmbaar de sëñ Cheikh ci la fi bàyyeeko woon ci 11 mars 1978. Kon mbokk yi, duñ def lu dul ànd ak yéen bis bi, fas ko yéene ànd ak yéen ba mu jeex tàkk, ngir ñi nga xamante ni jege nañ ak ñi nga xamante ni sori nañ te am ngant itam te mën ñoo yegg si fii, ñu teewal leen fii ci barkeb Borom Touba. Wajhal bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri, barkeb Borom Touba. Kon mbokk yi, ni leen koy waxee sànq, nu àndaat ak yéen fii ci dëkk bu sell bi di Taïf, di dëkk diine, waaye nag di dëkk yoonu murit, dëkk murit. Maa ngi tuub ci kàddu gi. Ñu àndoon ak sunu jóorin Serigne Saliou Fall. Képp ku gis jëmm ñi ñàkku ni ràññee nga ko bu baax a baax a baax ci axlu xasida. Bis mi nag moo toll ni moo waral waa axlu xasida gi yëpp bàyyeekoo Touba ñëw fii fas yéene ànd ak ñoom bis bi. Kon Serigne Saliou, dañ lay jox kàddu gi ginnaaw buñ la nuyee, di la dalal ci dëkk bu sell bi, di la jox kàddu gi nga nuyoo sunu mbokku taalibe yi ñuy topp ci ASG Production.
Bismillah dini barki Borom Tuubaa. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sayyidina walil wali. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa sadd badaay. Barki Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki waa addina ci biir réew mi ak bitim réew. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp ci site bii muy site bi nga xam ne mooy jàllale mboolem loo xam ne bëggug sëriñ bi la ak mboolem jotaayu yoonu murit ak fu mën a xew. Ñu ngi leen di siyaare tey, di leen ndokkale bu baax a baax ci bis bu tedd bii, di siyaare sëriñ Moutalla bu baax a baax ci maanaam dalal gi nga xam ne dalal nañu ko ci maanaam liggéey bu màgg bu tedd bii. Noo ngi siyaare ñëpp, sëriñ Moutalla, di bég lool.
Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf, sant bu baax. Mu mel ni dafa tombé waxtu nodd gi, kon nu teelu nodd gi tey.
Kon ñoo ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokki taalibe bi yëpp. Sëñ Moutalla, noo ngi santaat Borom Tuubaa bu baax a baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne bisub l'islam gépp la, waaye bisub yoonu murit gépp la. Képp koo xam ne bëgg nga lu baax, bis bii sa bis la, te it yaa ngi koy bàyyi xel. Muy bisub màggalug Taïf, muy bis boo xam ne li ci daje ci ay xew-xew bari na lool, ci xew-xew yoon wi ak xew-xew biir lislaam ji. Ba kon màggal gi day mel ne ñëpp la. Kon ginnaaw bi ngi sant bu baax a baax a baax, bis bii nag day bis boo xam ne maanaam daye bi nga xam ne moom la am ci yoonu murit, ndax kenn ku nekk xam na ne bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la jàmbaar ju tedd ju màgg jooji yi nga xam ne soo ko tuddee ci yoonu murit, ci biir réew mi ak ci bitim réew, national ak international, ñëpp xam nañ ki nga xam ne moo sabab bis bii di Serigne Cheikh Gaïndé Fatma. Nga xam ne yaakaar naa foo ko tudd xam nañ kan mooy Serigne Cheikh. Muy bis bi nga xam ne nag ci la wuyu ji woon boroomam, ñu ko ciy fàttaliku. Mu tombé woon nag 1968, 78, 1978, mu ñu Denc ko Touba, bis boobu la ñuy fàttaliku, waaye itam di ci fàttaliku itam jàmbaar ju tedd jooji muy Serigne Mbacke Soxna Lo, muy taawam bu baax boobu yi nga xam ne moom it ku ràññiku la lool ci yoon wi. Moom it 2005 ci la wàccoon, ñu dugal ko ci bis bii ngir da ko ciy fàttaliku, muy màggal goo xam ne dayo bi nga xam ne am na ko ci yoon wi, dayo bi nga xam ne am na ko ci lislaam, murid yëpp xam nañ ko.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf. Kon ñu taxawlu foofu ba ci kanam tuuti rek, waaye itam du ñàkk itam ginnaaw ñëw nañ ba ci bis bi te tudd nga kenn koo xamante ci kenn yoonu murid la, ndax sëñ Cheikh mën naa ni am na ci doomu ñu baax ku baax ñoo xamante ni sax moo lañ féete ak mag ci wàllu at. Kon sëñ Cheikh moom ñu tudd sànq lañ bëggoon, sëñ Saliou, bu fekkee mën nga ne cee baaxee rek lu mu tuut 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 rek ci jëmm joojee ñu barkeelu ko ci bis bi. Waaye bu ngeen gisee jotaay itam mbokk yi, ñu leen di fàttali ni tey la yomal juma di bisul ajuma, murid yi ak mbokku jullit yi ñëwoon ci jumaa ji ngir julli si fi ni jëlee kàddu yi. Kon sëñ Saliou, sëñ Cheikh mën naa ni képp kuy murid rek danga koy safoo di ko ndamoo ngir liggéey gu rëy gu mu def ci yoon bi. Sëñ Cheikh, loolu ni ci mën a baaxee.
Ok, jërëjëf sëriñ Abdou Samad. Waaw, sëriñ Cheikh nag maanaam ni nga ko waxee, maanaam day koo xam ne yoonu murid yëpp amee na ko njukkal, ndax bari waa na ci loo xam ne ci yoon wi bokk na ci yi ci gën a fës ci taxawaayu sëriñ Cheikh Mbacke la amee. Loolu mën nañ ci tudd Touba, nga xam ne Sëriñ Touba da ko fonk, wax ne Touba arasahallahu taala, moo doon dëkk bu Sëriñ Touba fonk, ni mbedd yi mel, yaatoo ko, jube ko. Loolu sëriñ Cheikh Mbacke la, nga xam ne moom la Cheikh Mahamadou Fadal joxoon ndigal ne ko nag dama bëgg nag nga dagg mbeddi Touba yi ci daggin wu leer. Yaakaar naa mu ànd ci ak taalibe bu mag ba muy sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor, nga xam ne ku tudd sëriñ Cheikh tudd nga sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor, muy ñaari taawu yooyu nga xam ne ñoo taawu yoon wi ba yoon wi agsi fii. Waaye itam ginnaaw loolu itam ñun ñëpp xam nañ ne booleeg murid yi ak bëggante gi Sëriñ Tuubaa di wax naan yaa rabbi yaj'alil muridina maha fii xisnikal hasin wasam lañ maha ak anna tahabubu huwal imaanu li ahlihi sorora wal amaanu. Loola Sëriñ Cheikh Mbacke da caa liggéey liggéey bu am solo, ndax kenn ku nekk xam na ne buñ tuddee mbooloo, rawatina daairatu, ñuy daje di joxe ay hadiya, waaye daje di gisante di soppante, loola ci liggéeyub Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la, ci taxawaayam ci boole taalibe yi ak ci gën a tasaare liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Ndax loolu bokk na ci loxo naa la ko léegi sama biir kàddu, ci biir bitim réew mi Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma yaakaar naa réew moo tudd teg na ca tànkam. Bari waa na fu kër Sëriñ Tuubaa am tey, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma moo sabab liggéey boobu. Fenn fu ci nekk mu dem fa, taxaw fa, doon fa ambassadeur taxawaay liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon ne njariñ li jaw fal fara lil wara misal maxaarin yi, moo xam ne fu nekk kenn ku nekk am nga ca cër ci li Sëriñ Tuubaa indi. Sëriñ Cheikh Faye, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ŋàbbu cër boobu fekk si la ca sam réew.
Ba mu ko dara def yàgg na.
Waaw.
Bismillah.
Mu doon koo xam ne maanaam njabootu borom Tuubaa gi fonkoon nañ ko lool, fonk koo xam ne kenn ku nekk daa nga ko yóbbu ci Sëriñ Tuubaa na ko Mbàkke am ñaanalal sunu doom ji. Am na bis wax na ne Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ko baax ki mas na ko yëkkati, ndax moom muy sët bi sëñ bi njëkk gannaaw sëñ Mourou Bara, muy sët bi ci topp.
Ñu tuddee ko sëñ bi itam.
Ñu tuddee ko ku baax ki. Sëñ bi fonkoon ko. Am na bis sëñ bi mas na ko yëkkati teg ko ci kaw waggam, moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Nee na loolu moo tax nag waa kër borom Tuubaa yi wormaal ko wormaal goo xam ne képp ko mu gis day toog doo ci kaw, ndax xam ne si sax cër bi amoon ci waa kër Sëñ Tuubaa, waaye war ma jooji lañ ko delloowaat, ndax ku tedd ku mu yëkkati teg la ci kaw waggam, kooka moom waruta laal suuf. Mu doon borom cër, doon borom wilaayatu, waaye doon koo xam ne itam maanaam yeewute yoonu murit su amee, ndax yoonu murit am na ci loo xam ne ci saaxir si Sëñ Cheikh Gaynde Fatma la, nga xam ne bu dee yeewute gi ak maanaam réew mi xel mi, loolu Sëñ Cheikh Gaynde Fatma liggéey na ci liggéey bu rëy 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 ci yoonu murit. Moo tax dañuy wax ne yoonu murit soo fa duggee dugg Daaru Xuddus ñooy ñi gën a yeewu ci yoon wi. Loolu nag Serigne Cheikh Gaynde Fatma amee na ci maanaam taxawaay bu am solo solo. Mu jël liggéey boobu nag yor ko batale ko nag Serigne Mbacke Mouhamad mi nga xam ne yaakaar naa kenn du tudd Taif te sam xel demul ci Serigne Mbacke Mouhamad, ca bëggam nga Sëñ Tuubaa, ca fonkam nga xasaayit ak maanaam ak taalibeem gu rëy ga nga xam ne kenn ku nekk moom it joxoon na ko ab cër ba tey jii liggéey bi raw. Yaakaar naa màggal tey ci édition mi ngi tolloog 44 ans, muy 44 at yoo xam ne ñu ngi màggal 11 mars mu doon 1978 ba tey jii di 2022 mu tombeat 11 mars. Ñuy ñaan Sëñ Tuubaa fekk loolu ko at yu baree baree bare, te at mu ñëw ànd ak tawféex, ànd ak man, ànd ak xéewal bu yaatu yaatu yaatu, te yàggal fi xalifa am Sëñ Mbàkke Mouhamed muy Sëriñ moom Sëriñ Moussa Karim. Moom it yaakaar naa doon koo xam ne Ak murid saadix xam sëñ Mouhamadou Mountakha seere na ko, wax ne sëñ Mbàkke Mouhamed mii day murid saadix la, te day loolu la ñëpp di wër. Kon nag loolu wane na kon ab taxawaay bu baax a baax.
Waxtu bi ak nii mu demee ak bisu ajuma bi moo waral dañuy tënk kaddu yi rek, di jaajëfal bu baax a baax Serigne Saliou xasida mi ñu àndal Mafatihul Bichri, di ko ndokkelaat bu baax a baax ci bis bi, te kay ñaanal borom Tuubaa gën koo yokk, di ñaanal mboolem murid yi ñuy topp te di ñu seetaan ci seen chaîne bii di ASG Production. Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf, barke borom Tuubaa. Ñu àndaat ak yéen ak suñu mbokku taalibe yi, suñu jëriñ yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bu tedd bi di néegu saa borom bi. Ñu fegoog suñu ndeyjoor suñu jëriñ sëñ Cheikh Mbacke, ci kenn ci jëriñ ci waa Bidayatul Xidma ñi nga xam ne ñoo yor ceytu liggéeyu jumaa ji. Kon sëñ Cheikh, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bii.
Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax, di leen ñaanal sunu borom lii ngeen di def, sunu borom gën leen a taxawu ba fépp fu ñuy dégg bépp site bu mag ñu dégg leen fa ci barke borom Touba mi ngeen di liggéeyal. Ñu ngi leen di ziara bu baax a baax.
Amiin, jërëjëf sëñ Cheikh. Kon ginnaaw bu nga nuyoo, jàmm sant ak mbokku taalibe yi, sëñ Cheikh, li ñuy laaj mel na ne ñaari baat lay doon rek, ndax waxtu bi sor na te bis bi ni ma ko waxee di bisu juma, di julli ak juma. Sëñ Cheikh, ban taxawaay la Bidaaya am ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Taïf?
Waaw sëriñ bi, Bidaayatul Xidma kuréel la goo xam ne dafa sosu ngir taxawu lépp lu jëm ci jumaa ji. Bokk na ci lii ñu doon def tey nii, muy di taxawu waxtu àjjuma ji, nga xam ne defe naa ne mooy waxtu yi nga xam ne moo ëpp li fi doomu aadama yi di daje, ñu koy taxawu. Bu loolu jàllee itam, lépp lu jëm ci saytu wàllum jumaa ji, ci entretien ak lépp loo xam ne day dëppoo luy rafetal jumaa ji ak lu koy taaral ak lu koy setal tamit ci wàllum bale ak lépp lu koy setal rek, defe naa ne Bidaayatul Xidma kuréel la boo xam ne ci loolu lay taxawee. Defe naa ne daal buñ ko doon méngale, dañ naan comme li Muxaddamatul Xidma bu Touba ni muy taxawoo jumaay Touba ja, Bidaayatul Xidma moom it ñooñu lañ def royukaay, di taxawee taxawaay boobu ba lépp lu war ci jumaa ji ñoo amal ko fi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Kon ñuy santaat bu baax a baax, di ñaan sëriñ bi nangu leen seen liggéey bi te boole leen ci murid saadix yi nga xamante ni ëllëg dañuy ndamoo seen i liggéey. Kon waxtu bi daa mel ne jege na, waaye nag du ñàkk ñu laal ci bis bi, ndax bisu tey jii dañ ci am tawféex mu dëppook ajuma, waaye itam mu dëppook le 11 mars. Te kenn ku ne xam ne le 11 mars 1978 suñu jàmbaar ji sëñ Cheikh Ahmadou Gaynde Fatma ci la fi bàyyi ko woon, muy bis boo xam dañ ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Kon sëñ Cheikh Gaynde, yow mi itam di turandoo ci sëñ Cheikh, dana laaj ana nan nga dundee bis bi, ay itam lan moo waral sababu bis bi?
Sabab bis bi di sant Yàlla rek ak di màggal, comme ni nga ko waxee, Serigne Cheikh Mbacke di jàmbaar joo xam ne maanaam defal na Taïf loo xam ne du ma ne Taïf sax, du ma ne yoonu murit sax, mais defal na Sénégal loo xam ne buñ taxawoon di ko fi wax du xaj ci temps bi. Ñu ko ci màggalal sunu jàmbaar jooju, boole ko di ci màggalal Serigne Mbacke Soxna Lo, mooy ki ko fi njëkk a wuute, di taawam bu baax boobu ku ne dégg na ko ci ak tab. Di ci màggalal it Serigne Abdoul Fatah, mooy ñaareelu xalifaam, moom it ñoo nga xam ne daal ci gàttal daal ñoom ñett ñooñu la ñuy màggalal le 11 mars. Nga ndax buñ xoolee sax cosaan li, Sëñ Seex moo fi bawoo woon 11 mars boobu, waaye dañ koo boole ak bu di ko màggalaleel Sëñ Mbàkke Soxna Lo ak Serigne Abdoul Fatah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, sant nañ bu baax a baax. Kon sëñ Cheikh ASG Production ñoo ñëwoon fii tey ci Taïf ci jumaa ji ngir yaatal yoonu murit rek, lépp loo xamante ni yëngu-yëngu la ak lépp loo xamante ni ab liggéey la ci yoonu murit, ñu ànd koog yéen ngir ñi nga xam ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew te jotewuñ fi. Kon jërëjëf sëñ Cheikh, sant nañ bu baax.
Jërëjëf.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر
Nga gën a sóobu nag, gën a jiitu, gën a dox.
Gën a gën bàjj na rek nag.